Ana ngeen génn si leen bu dara sedd na lépp di yëngu ndax Adja Ndella aye di yaayi Zey, yaayi Umi Kalsum, yaayi Sofia, yaayi Muhammad ak Kuku séeri maam góor pilifoor yi maam góor ice cream yi maam góor ñang baalo sàllalam tooro buur gedde seti àll yelli banaa waaye borom yaay ju baax ji Aminta Sila nekk ca waraaji Latrikunda jaamaan ba yaa aye tey waaye ku aye war sa moome tey séeri góora aye nag. Happy birthday, joyeux anniversaire, zum Geburtstag viel Glück darling. Dundal dunda dunda ay at yu bare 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 ndax sa dunda am na njëriñ de. Famille bi kontaan nañ ci yow, mbokk yi kontaan, dëkkandoo yi kontaan, am di jàmm yi kontaan. Waaye sàllalam tooro macha Allah, Yàlla laf cat yen nang ko celebrate ay at yu bare bare bari. Yaa baax, yaa yaatu.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Adja Ndella. Happy birthday to you, Madame Nia. Je te souhaite tout ce qu'il y a de meilleur pour toi, ma chère. Dund 100 ans. Dund ba xale yi di la teral ak di la weer ak weer yi. Je t'embrasse très fort. Allez, bisous, bye.
Tey moom du yomba. Madame ñaa moo aye suñ mag bu ñaawul bii. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may jàmm, may ko salaam. At bi yal na toog ba dabul ko. Xale yi tamit ñu ngi leen a wax jërëjëf ci surprise bi. Loo leen defaral madame ñaa rek deserve na ko. Waaw, yal na ko Yàlla may jàmm, may ko taranga, yokkal ko xiiwal, may ko jàmm, may ko sutura, yokkal ko xiiwal. Waaw, ñu ngi ko ñaanal famille bi yépp kontaan nañ ci yow. Ku jóg dem Sénégal from Gambia, ñuy jógee Europe fii jaar fa te musuloo xaddi, ñu ngi laa wax jërëjëf, yal na la Yàlla fay. Kontaan nañ ci yow torop torop torop. Yal na nga toog bee màggal ko at yu bare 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 bare. Jërëjëf madame Nia, happy birthday, happy birthday to you. Wishing you many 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 years to come. Baax na ak wér ak wér la. Yal na nga toog ba set yi tamit di la celebratal birthday si kàttani Yàlla suñ borom bi. Ñu ngi laa wax jërëjëf, jërëjëf. Waaw, ambassade Gambia ak Europe.
Joyeux anniversaire, grande sœur.
Longue vie à toi.
Bonne santé.
Beaucoup de bonheur. Yal na la Yàlla defal jàmm, defal ko sa njaboot, may la gudd fan, wér gi yaram.
Si sa 25 ans ngay fêté nii.
Waaw.
Ah?
Non, 18 ans, 18 ans.
Ah, 18 ans, jéggal ma.
18 ans la Sàll. Waaw, bopp la jéeri Sàll, Sàll lam toorooda ba bopp la jéeri.
Ah, ala ki da leen a géwél la léegi.
Waaw, dama lay tagg. Waaw, sa maam yi mooy buur géwél wala sa maam yëpp ay wàllu lañu, surtout wàllu pire nga tooroodo pire 100 pour 200%. Waaw, ñu ngi lay ñaanal jàmm, di la ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Waaw, dundal sa dund am na njëriñ. Sàll bopp la jéeri.
Allez, profite bien. Bisous, ciao ciao.
Ciao,
bye.
Aja, action.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Madam Nia. Happy birthday to you. Tey nag suñ Marième Faye Sall ma ca Ndakaaru moo xewle. Joyeux anniversaire sama chère Madame Nia, ki nga xam ne moo tax namuñ daray Ndakaaru fu ñëw rafetee, macha Allah. Mooy loolu daal, mu ngi nii, ñu ngi ko ñaanal gudd fan ak wér ak wérle, toog ba fekkee njëriñi njaboot gi ak sët yeeg sët sëtaat yi. Kontaan nañ ci yow, yal na nga dunda 100 ans sans ordonnance. Waaw, namuñ daray Ndakaaru. Jërëjëf madame Nia, ku ñëw sa kër dina lekk, dina naan. Mooy loolu daal, lekk bay wëccu lañ fay def. Waaw, neex na, bari na. Yal na nga ko màggal at yu bari, Yàlla may la wér ak wérle. Kontaan nañ, bijou kiis.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ajaratu madame Nia, ah, joyeux anniversaire Sall lam tooro buur Gédé. Yàlla na la Yàlla may nga féetee ko at yu bëri, Yàlla sàmm la, aar la, barkeel sa njaboot ci daraje Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.